Wal mushrikin ak mushrikaat. Wa yatuubu laahu, dana nangu tuub, alal muminin wal muminaat. Wa kaana, musul dañ, laahu Yàlla, gafuran di aji bale, rahiman di aji yërëm. Suratu Saba, Makka la wàccee. Saar wi am nañu wax ne am na ci aaya yi wàccee Madina, lu mel ni wa yara alladina utul ilma. Waaye li siiw daal mooy saar yi ba daal makkiya la. 50 aaya nag la ci Ibnu Abbas wax ne moo ci nekk ak ñeent. Saar wi li mu nar a wax, saar wi ci dekki lay wax. Saar wi dana discuter ak yéefér yi, mushrikoona yi, seen jëf, seen pas-pas yu yàqu. Saar wi dana saxal ne dekki am na. Saar wi dana xissa ay xissa yu tuuti ngir nit ki mën cee jëlee xalaat. Tàmbali bi nag ci dekki lay wax. Waxoon naa leen ne saar yi dalee ci kalimatu alhamdu, boo leen di lim say baaraam du jeex. Benn ngi ci nii, benn nga ca kanamam, kon bariwuñu. Bu ne alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, allazi, Yàlla mi nga xam ne la woo ñeel na ko, maa fi samawaati, li ci asamaan, wa maa fi ardi, ak li ci suuf, wala woo ñeel na Yàlla alhamdu, cant, fil axirati, ci àlaxira yi. Wa huwa Yàlla alxakim, mooy aji xarala, alxabiir, mooy aji dañ kump, dara wump. Yàlla moo dana xam Yàlla maa yeliju lay dugg fil ardi, ci suuf, wa maa yaxruju, luy génn, minaa, ci suuf, moo ko xam. Wa maa yanzilu, xam na lay wàcc, mina samaa yi, jóge ci asamaan, wa maa yaaruj, Yàlla xam na lu yéeg, fihaa, jëm asamaan. Wa huwa Yàlla arrahim, mooy aji yërëm, algafuur, mooy aji bale. Wa qaala, wax na ladina, ñi nga xam ne kafaru, weddi nañ, ne nañ laa taatinaa, du dikkal nu day saatu, bés penc. Qul, waxal bala, ah kay, wa rabbi, géñ naa ci sama borom ne la taatiyannakum, dana indil leen bés penc kan aalimul xaybi, ki xam lu faddu. Ndax laa yaazubu, du faddu anu ci moom misqaalu darratin, kem zarra, fi samawaati wala fi ard, wala asgar, amul lu gën a tuuti, min zalika, ci zarra, wala akbar, du caagen lu gën a rëy, illa fi kitaabin, lu mooy mu nekk ci téere mu binin bu daay ji bir, mooy lawil mahfuuz. Li jëziya lawil mahfuuz, waxoon na la ne ibaratun an ilmillah, xam-xamu Yàlla bi la ñuy firee lawil mahfuuz, waaye du benn àlloo booy fekk fenn mu nekk fu ñu cay bind dara. Xam-xamu Yàlla bi la ñuy tekkee lawxil mahfuuz. Li yajziya, dana fay, lazina, ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amiloo, te ñuy jëf, as-saalihaati, farata yeeg naafila yi. Ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, maxfiratun, njéggal, wa rizqun, ak wërsëg, karim, bu daa ji tedd. Wallazina, ñi nga xam ne saaw, dox nañ, muaajizina, ñuy jéem a lottaloo, fi ayatina, ci suñuy kawtéef, lu nekk ñu ne Yàlla mënu ko. Ulaayika, ñooñu, lahum, ñeel na leen, azabun, mbugal, min rijzin, boo xam ne dafay bàyyeeko ci mbugal, alim, mu daa ji métti. Wa yara, dana gis, lazina, ñi nga xam ne wuutoo joxeef na leen, al ilma, xam-xam, danañ gis lazi, la nga xam ne unzila, wàcceef na ko, ilayka, jëm ci yow, min rabbika, wane huwa loolu alxaqu, mooy dëgg. Wa yahdi, muy juble, ila siraatil aziz, yoonu aji not ci kattanam, alxamid, ku ñu sant. Wa qaala, wax na lazina, ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañu ngir weddi dekk, ñu ne hal nadullukum, ndax du nu tegtal leen, ala rajulin, kooku waxu yëjji la. Dañ ne du ngeen ñëw ñu wax leen ngóor soo xam ne su ngeen fa demee moom day da naan su ngeen dee ba seen yàpp yi ñëpp ci ko danañ leen di dekkal. Mu ne hal nadullukum, ndax duñ leen tegtal, ala rajulin, ci waajoo xam ne yunabbiukum, da leen di solo naan, iza muziqtum, ndem ñeppateef na seen yàpp yi ci biir suuf, kulla mumazaqin, gépp ak ñeppatiku, innakum, yéen, la fi xalqin, bés dana ñëw ngeen nekkaat ci bind, jadidin, bu beesati. Kooku de iftara, dafay duudal, alallahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar, am bihi jinnatun, wala dafa saddu jinne. Ballu fi nekk. Yàlla ne alladina, ñi nga xam ne laa yuminuuna, gëmuñ, bil axira, ñooña fil azab, ñooy nekk ci mbugal ma, wa dalaalik, réer, al baidi, gu daa ji sori. Afalam yaraw, ndax dañoo seetut, ilaa ma bayna aydihim, li ci seen kanam ci mbindeef, wa ma xalfahum, ak li ci seen gannaaw. Nañ xool sax mina samaa yi, ci asamaan si rek, wala ardeeg suuf, ni mu rëyee ak ki ko bind. Bu ñu seetee ñu xam ne in nasha, suñu neexoon, naxsif, nu nuural, bihim, ak ñoom, arda, suuf si, mu pëtëx rek ngeen dem ci suuf, fan ngeen di jooytoo. Aw nusqit, wala ñu waddal, ñu rotal, alayhim, ci ñoom, kisafan, aw daggit, mina samaa yi, bu bàyyi ko ci asamaan. Inna fi zalik, aji nekk la ci loolu, laayatin, kawtéef.
Li kulli abdin ñeel bépp jaam boo xam ne mu ni bin aji jege la ci borom. Ñu ñëw ci yonent Yàlla Suleymaan, waxoon nañ dara ci moom. Yonent Yàlla Suleymaan nguuram ga nguur la goo xam ne gu rëy la, ndax Suleymaan ak Daawud seen nguur rëyoon na. Ndax Daawuda Yàlla da ko dimbale woon ba buy jàngal quraanam ja, zabuuram ba, ku ko romb doo dem. Doj yi sax dañuy sabbal di ànd ak moom, picc yi dañuy sabbal di ànd ak Daawuda buy jàng mazamiram yooyu. Waaye Suleymaan nag bu mu ñëwee, Yàlla jox ko mu yëlif jinne, yëlif nit, yëlif jinnaaw ak yent yent, ba lu mu soxla ñu di ko ko defal, ba jinne yi di ko defal lépp lu mu soxla. Comme Daawuda moom moo daan tëggal boppam mbubbi koŋ, di ko xereñe, daan tëgg di liggéey. Daawuda nag, Suleymaan nag ñu jox ko ngelaw yi, buy tukki ngelaw yi di ko yenu, doxab weer mu dox ko ci benn bés, doxab weer mu gontee ko, ñu jox ko jinne yi, ñu koy génneel ngurd. Ngurd moo di miin boo xam ne day génnee xànjar wala përëm, ñu di ko ko génneel, di ko ko tëggal ci nu mu ko neexee, di ko defal ay bagaan, di ko defal ay nataal, di ko defal lépp lu ko neex. Bu soxlaa itam lu loog marjaan, jinne yi dem xuus ci biir dex gi napp ko ñëw jox ko. Loolu moo doon nguurug Suleymaan. Buur ne wala qad aateynaa, joxoon nañ Daawud min naa ci ñun fadlan ngëneel. Ñu naan yaa jibaalu, yéen doj yi, awi bii na ngeen di sabbaal, na ngeen béppeerlu la ko mag ñi daan wax. Béppeerlu mooy yàgg ca, sax ca dara, ne ci tépp rek. Na ngeen béppeerlu ci sabbaal maahu ànd ak moom wa tayra. Borom maqaama jël na ko ci téeréem maal xajju sayruka tawiban wa idlaaja wala atibaamuka andaaban wa ahdaaja. Tawib mooy sax ci mbir. Moo tax mu ne awi bi maahu wa tayra wa alal naa nooyal nañ la ko ñeel Daawuda alxadida, weñ gu ñuul. Kooku mën a tëgg, koo xam ne dañ laa nooyalal weñ gu ñuul gi ba nu la neex rek ngay mooñ ak di tëgg mu jëm noona. Ñu naan kaan eey amil, na nga jëfandikoo saabiqaatin way jot. Saabiqaat way jot mooy mbubbi koŋ, mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot lañ, yu gudd lañu. Wa qadir, te nga xereñe fi sardi ci liggéey gi. Sardu mooy toftalee gi mu koy toftaloo, nga xam ne mbubb mi loxo bi nekk place am, lu ci nekk nekk place am, looluy sardu bi. Wa qadir, xereñal kon fi sardi ci toftale gi. Wa amaloo, liggéey leen saalihan lu yiw. Inni ñun man Yàlla basurun ku xam la bi ma taamaluun ci la da ngeen def ko. Bu ñu xasee dugg téere suuf bi, mufradaat yëpp dañuy jafe, moo tax yow ndongo bi foog nga sonnee leen wala da nga koy fàtte. Awi bi saxal ci sabbaal maahu wa tayra wa alanna lahu alxadid an amil sabiqaat mooy ay mbubbi koŋ yoo xam ne yu jot la, moo doon cosaan li, moo tax ñu naan ko sabiqaat, waaye ay mbubb la. Wa qadr, mu ne na nga xereñe fi sardi ci tofte léegi. Wa amalu saalihan inni bi ma taamaluuna basir. Wali Suleymaan, ñeel na Suleymaan riixa ngelaw, xuduwuha xëyam ba ci dox shahrun dox weer la, wa rawaahuha ngontam la shahrun weer la. Wa asal naa yolal nañ, yolal nañ la hoo ñeel ko aynal qitri seew nde soo xam ne nguur di la, nguur de mooy përëm ak xànjar. Wa minal jinni, nekk na ci jinne ya man yaamal kuy liggéey bayna yadihi fa kanam Suleymaan bi idni rabbihi ci ndigalal borom. Te kat wa man yaziq ku jëngana minhum ci jinne ya min amrinaa ci suñ ndigal ñun Yàlla nu ziq nu mosal ko min azabi sair ci mbugalam safara. Yaamaluun, jinne ya ñu ngay liggéey la wa ñeel Suleymaan maa yashaaw lu ko neex. Min maxaariba ca laala moom ay maxaarib la. La maxaarib fii mooy yemu mixraab. Lan mooy mixraab? Bokkul ak bi ñuy jullee. Maxaarib kooku mu ngi bàyyee ko ci xarbu. Mixraab bi mu ngi bàyyee ko ci xarbu. Mooy bu ñu defee tata wërale ko dëkk bi, ñu tabax lu mel ni sooroor, soldaar ba nekk ci kaw di seen ndax nit ñaa ngay ñëw. Loolu mooy maxaarib, ay xeexukaay la. Wa tamatil ak i nataal. Bu bëggee timsaalu Daawud wala timsaalu Suleymaan booba nekkoon Quds, yépp jinne yi ñoo ko daan defal. Wa jifaanin, ña ngi koy defal ay bagaan kal jawaab yi yu xóot ba mel ni ay pax, ay bagaan yu rëy yu xóot ba mel ni pax. Wa jifaanin kal jawaab yi. Jafnu ci luxa Moo di ak bagaan. Bagaan mooy ndab lu mag li nga xam ne moo ëpp xar bi. Xar bi moo gën a ndaw, bagaan moo gën a rëy. Looloy jifaan. Mu ne jifaan yooyu nag ñi nga xóot kël jawaab yi ba mel ni ki ay pax ci xóot. Wa qudóorin, ñu defal ko ay bergenne it, rasiyaatin, yoo xam ne aji sax la, mu di ko samp. Kon lii lépp jinne yee ko koy defal, ñoo koy defal maxaarib, tamasil, jifaan, kël jawaab, qudur rasiyaat. Kon xéewal a ngoog, imalu, liggéey leen, ala Dawud, shukran, ngir sant Yàlla. Wa qalil, lu néew la nag, min ibaadi, ci samay jaam, shakuru, santaakoon yi ñu néew lañ, ñu bari dañuy weddi xéewal. Benn nga weddi xéewal ci xeeb ko, di jàmbat ci bitti te fekk ci biir melut noonu, wala boog loola amut nga sant ca ku duhut Yàlla, wala joxoo Yàlla cant gi yelloog jëmam ja. Kon nag wa qalil min ibadi shakur, ñu ne way sant. Falama qadayna, ba ñu jeexalee, alayhi, ca moom Suleymaan, almawta, deega, maa dallahum, tegtalu leen, ala mawti yi, ca deeyam ga, illa daabatul ardi, lu may benn daaba ju doon dox ci suuf. Daaba mooy lépp luy dox ci suuf rek. Taakulu, moo lekk, min saatahu, jollereem ja. Jollereem mooy yet woowu nga xam ne cat la, day mel ni xeej, mag ñi daan ko yore. Mu ne Suleymaan min saat boobu mu yore woon, ba ko daaba yi suuf ja lekkee mu daanu, booba lañ door a xam ne Suleymaan dee na. Ma jox la foofu ñaari qissa yu gàtt rek. Benn bi, yow mi yore xaasiyatu Sawi alal Jalaalayni, ma nettali li kooku wax. Jalaalayni ñoom dañuy wax ak ñu bari ci firikat yi, te loolu moo siiwoon ci firi, ñu ne Suleymaan dafa doon liggéeyal jinne yi, liggéeyloo, di leen liggéeyloo, di leen liggéeyloo, liggéey bu metti, guddeeg bëccëg ñuy liggéey. Mu téye jollere ji rek, taxaw tim leen, ñu ragal ko di liggéey. Ñu ne ndekk Suleymaan dee na lu yàgg, jinne yi yëguñu ko. Ñu ne waaye ak max moo ñëw, max yet wi ba yet wi dagg, yet wi daanu, Suleymaan daanu, jinne yi door a xam ne Suleymaan dee na. Ñu daw nag, dal di ñaan Yàlla mu def seen kiiraay ak doomu aadama, ndax du leen jaamalati. Loola mooy xissa bi nga xam ne moo siiw. Man nag dama lay wax ne loo boobu xissa sikka ngi ci, tax na ba wérut. Li ko teree wér lu bari la. Benn bi moo di ne kooku mantiq moo la koy wax, sa xel ngay jëfandikoo. Ndax dana jaado ku toll ni Suleymaan, ab yonent la, ab buur la, mu dee diir bu yàgg, nguur gi benn ndigal doxetut, benn tere doxatul, ay soxnaam ñëwuñ, ay doomam ñëwuñ ci moom, te mu dee? Loo xam nga xel du ko nangu. Loolu yàqu na. Beneen bi moo di ne li ñu wax ne ak max a ko lekk, ndax maag yow gis nañ ci yax bi baatu max, daabatul ardi, benn daaba buy dox ci suuf, ku la wax ne max la. Yi dox ci suuf ak gën a bari, rongeur yi max a ci gën a néew doole. Benn ci rongeur yi ñoo ko lekk rek, mooy daabatul ardi bu ñëw rek, kenn xamul lu mu doon. Kon nag kenn waxul la ne max la, Alquran waxu ko fii. Kon ñi ko xissa dañuy wax leneen rek. Kon lan mooy waaqia lu am? Li am moo di ne li may wax, boo ko seetee, docteur Najjar noonu la ko bindee. Suleymaan doon na liggéeyloo jinne yi, liggéey ba metti na, waaye jinne yi nekkuñu woon Quds fi Suleymaan nekkoon. Jinne yaa nga nekkoon ca gannaaw fu ñu naan Ninuwa. Ninuwa la jël jinne nekkoon di liggéey. Kon sore nañu ak moom. Léegi nag Suleymaan faatu na, waa dëkk bi yëg nañ ko, ay soxnaam yëg nañ ko, waa dëkk bi defar nañ ko, denc nañ Suleymaan ca Baytul Maqdis. Donc nit ñëpp yëg nañ ko, jinne rek ko yëgut, ndax ñoom nekkuñ fi, ñu nga fële di liggéey. Léegi nag ñu toog ba guddi, benn jinne bu sob di wër wër si ci dëkk bi, jógee foofu. Ba mu ñëwee, mu dugg ci dëkk bi, déggul benn xibaar ci Suleymaan. Mu daldi dugg ci ruq ba, gis yet wi Suleymaan daan yore, daaw teqali ko moom guddeeg bëccëg. Yet waa ngi tëdd ci benn béréb. Mu jël yet wi walbati ko, fekk am na lu ko lekk, mu am ay xoos-xoos. Mu ne yet wi yàgg gi mu yàgg fii ba ay rongeur lekk ko, li muy tekki mooy borom gëj na ko yore, kon am na lu xew. Mu laajte, ñu ne Suleymaan dee na bu yàgg ba ñu suul ko. Mu dem wax ko jinne yi rek, ñu tëb. Loolu mooy li xew ci xissa bi.
Loolu la Alquran di wax naan maa dallahum, tegtalul leen, ala mawti, ci deeg Suleymaan, illa daabatul ardi, lu mooy daabay suuf ja. Bokk na ci xissa bi ma lay wax ne wérut, dañ naan wax ne max ga ci la jinne waxee ne max fooy maxati maa lay jox ndox ndax yow mi ma defal lii. Loolu itam science koy weddi. Ñun ñi jàng ulum yëpp ñoo xam ne max balaa muy max day gas ba jot ndox. Foo fekk ak max di fa max, boo seetee paxa nga fa, dañuy gas ba jot ndox door a mën a tooyal ñëw di max li ñuy max. Kon du wut jinne leen koy jox. Max dañoo xam béréb bu ndox. Tax na ba mag ñi bu ñu naan wane teen ñuy seet ab dettel wala jànj, ñu ne fii bu ku fi gas jot ndox, ndax fu max di max rek ndox soriwu fa, am na fa. Taakulu muy lekk min saatoo yetam wa lama xarra, bi nga xamee ne daanu na. Ulamaaw yi nga xam ne ñoo doon weddi na jaar, ñu ne yow nga ne duhut ak duhul ne Suleymaana daanu, kon lu indi falama xarra? Mu ne waaw, falama xarra ba daanoo mooy yet wa daanu na tëdd ci benn béréb lu yàgg. Tabayyanat bir nag aljinnu jinne yi ne an law kaano bu ñu nekkoon yaalamoona di xam alxeyba lu faddu maa labisoo du ñu sax fil azabi ca mbugal ma almuhin mu daa ji doy dal leen. Docteur Najaar bu mu critiqué xissa Suleymaan ci téere, dafa jël téeréem ba critique ba dellee ko université Azhar. Ulamaaw yi daan xissa xissa yu jëkk yépp dal di ko attaqué, critiquaat, waxaat lu tax lii, lu tax lii, mu tontuwaat leenati lu tax lu nekk, lu tax mu wax ko. Gaañu noppi, mu noppi nag, moo tax waxam jooju dal di wér. Loola jeex na. Mu ñëw léegi ci qissatu Saba ak saylul aram. Wa ma adraka, lan mooy qissatu Saba yi ak saylul aram? Qissa boobu nag gudd na lool ndax taarixi arab yépp ci la aju, waaye dama la ci dogal tuuti. Gannaaw tuufaanu yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Nuux tuufaan ba labaloon na atraafu Shaam, diggante Dijlata ak Furaat fa la yemoon. Gaal ga teer ci Jóodi muy diyaaru Bani Bakrin, ni ñëwaat ca dëkkaat ci suuf su bees ñu dëkkaat. Noo amoon na ay doom, Saam ak Xaam ak Yaafis. Saam moo jur Arfaxisu, Arfaxisu moo jur Jurhum, Jurhum ñoo meññ arab yépp, ndax Jurhum moo jur Yaarub, Yaarub mooy maami arab ba tax ñu wax leen arab. Kenn ngo Arfaxisu moomu nga xam ne moo jur Jurhum, Jurhum jur Yaarub, te Jurhum yooyu ñoo fekk si woon Haajara bi mu sañcee Makka ba dëkk ak moom ba ñu nekk arab, ba Ismaïla namp fa arab ba nekk maamu yonent bi. Jurhum ñoo jur Aad, xaw mu Aad jàngoon nañ leen, ak Samuud. Jurhum ñoo leen jur, ñoo jur giir gu ñu naan Jadiis. Aad ñoo jur Amaliq, Amaliq ñoo dëkk Xijaaz. Aad ñoo dëkkoon Ahqaaf ak Xadramawta. Samuud ñoo dëkkoon Xijari, diggante Xijaaz ak Sham. Yàlla yónni ci ñoom Aad, Huud, yónni ci Samuud Saalax, ndax giirug arab la, moo tax ñu ne yonent yi ay arab lañ. Ñi desoon ci xawmu Aad nag ñooy Banu Qaxtaan, ñu ngi jógee ci Arfaxisisu ba jógee ci doomam ju naan Yaarab, ñoo nekkoon ay buur ci Yaman. Buur Yaman yooyu ñoom la njëkk a noyoo aniim sabaxan, comme ni ko Imrul Qays waxee, shu'ara sitil jahili waxee aniim sabaxan. Ñoom lañ ko njëkk a noyoo, noonu lañ daan noyoo aniim sabaxan, mooy yann nga xéew ci suba gi. Ñu tudde leen arab ndax seen làkk woowu jógee ci Yaarub. Yaarub nag ñoo jur Yes Jub. Yes Jub nag méngoo na mu nguur gi gannaaw gi. Amir kenn ci seeni sët la, nekkoon na buur ci Yaman, nekkoon na buur boo xam ne bu rafet la woon melokaan, ba ñi di ko tuddee Abdu Shams, jaamu jant bi. Mooy Abdu Shams bi ngay gis shu'ara yi di leen wër di leen wëy. Abdu Shams nag moo tabaxoon benn sadd, muy benn barrage, mu baare woon ndox mi. Abdu Shams dafa xalaatoon ne Bokkul ci xel daal ñu bàyyi mu taw rek, ndox mi ngiis, nu bàyyi ko mu dem. Dañu war a am fu ñu ko dajale, baare ko fa, bu taw bi jeexee nu koy jëriñoo. Wax naa ko samay mbokk, ay déeg yu bari yu ma gisoon ci àll bi. Ma ne gis ngeen déeg yi, su ngeen jëloon laaj waa travaux ñu abaleen caterpillar bi, pelle bi ñëw waqi ko ba mu gën a xóot, déeg bi day yore ndox mi ba taw ñëwaat. Loolu mooy saddu. Pexe yooyu yëpp arab yàgg nañ koy def. Fépp fu nekkoon déeg rek, buñ ko gënee wàqi, rawatina buñ jëloon 10 tonne ciment ak cimenté ko, day téye ndox ma ren ba déwén. Dootuñ sax soxla dara, bu tawee rek ndox mi day toog foofu. Boo demee Libye am na fa, Kadhafi def na benn dex goo xam ne ay peel ñoo ko gas ba mu xóot a xóot, ñu cimenté ko, bu tawee ndox mi ñëw fa rek mu nekk ak dex toog. Loolu nag la Abdou Shams defoon, mu dal di baare ndox mi foofu, téye ko fa. Lépp luy wàcce ci doj yi rek am na fu mu daan taa, mu gas ko ba mu xóot, def ci ay xeer ba ndox ma du ngiisati. Léegi nag ñi di ca roose di bay nag dal di naat. Doomi Abdou Shams yi nag amoon na ñaari doom, Ximyar ak Kahlaan. Kahlaan nag ba ñu donnee nguur ga, di ko donnante, di ko donnante, ku bokk ci ñoom rek yaay falu. Moo tax Alquran di leen tuddee xawmu Tubaa. Lu tax ñu tuddee leen Tubaa? Ndax nguur gi dafay toppante, di ko donn ci doom jëm ci sët, jëm ci sëtaat, ñu naan leen xawmu Tubaa. Loolu leen Alquran tuddee. Balqis nag bi ñu netti leen xisam ak Suleymaan, ma ngi bokkoon ci sët yooyu nga xam ne ñu ngi bokk ci xawmu Tubaa. Balqis ba mu nekkee buur Yaman, mu gis nag ne léegi barrage baa ngi yàqu, mu defaraat ko, baareyaat ndox mi ba nga xam ne bu tawee ndox mi daf fiy des, ñu di ko jëriñoo nag lu yàgg yàgg yàgg. Léegi nag bee nga xam ne léegi Saba dafa mel ni janna, gannaaw Bilqiis Saba yi dafa mel ni aljanna, te aljanna ci ñoom moo di ab tool bu bari ay meññet ak i xéewal. Léegi nag bi nga xamee ne Amru maliku Saba ci Bani Ximyar gannaaw Bilqiis, benn buxaaba bu jigéen daf ne ko sa yolnde mi boo ko toppatoowut moom sa barrage bi dina toj, te bu tojee dana indi ay jay. Amru dal di sàggan rek di noos, ay janax yu mag dal di ñëw yenu xeer ya, dal di bënn yolnde ba. Bu ñu bënnee yolnde ba nag, fekk Yàlla yónni na ay yonent ci ñoom, ñu ñëw waar leen ci Yàlla, ñu bañ, nekk ci seen xéewal yi rek. Mu ne ndaxam xéewal yi Yàlla mën na ko soppi ba def fi ay musiba, def fi bekkoor gannaaw xéewal, su fekkee ne ñëwu leen. Ñu lànk rek di noos, ay janax dem dal koy bënn. Banu Ximyar bañ gisee ne fii ma ngi bëgg a yàqu, ñu dal di toxu dëkk Xijaaz, dal di seet nag kenn ci seen kii, seen doomi bay tax ya, ñu jaay ko lañ moomoon ca suuf sa, daw nag jaay ko Banu Kaxlaan, ñoom Banu Ximyar daw dëkki Makka ak Xijaaz, dem Xijaaz, dem ci yeneen béréb. Léegi nag seen tool ya nga xam ne tey dañu daan roose guddeeg bëccëg muy meññ. Soo doon dugg Saba yi yenu benn pañe wala benn ndab, balaa nga àgg ci dëkk ba ndab li dina fees, ndax pomme yeeg orange yi ciy dalak ak raisin yeeg ak grenade yeeg ak xeeti meññante yi. Da ngay yenu rek jaar ci yoon wi, tool ci ndeyjoor, tool ci càmmoñ, affaire yi di daanu ba balaa ngaa àgg sa ndab fees. Noonu la xéewal yi bare woon foofu. Waaye ñu sàggane ko, jaamootuñu Yàlla, toppatootuñ mbir ma, bew nañu rek, ay janax dal di ko bënn. Di fi dal di xëy rek, dal di pëtëx rek ci seen kaw. Ba dex ga màbbee nag, ñëw dal di suuxal tool ya, tool ya dal di dee, mu suuxal dëkk ba, suuxal àll ba, pénc ma tas, gaañe tasaaroo, ñu toxu jëm ndeyjoor, jëm càmmoñ. Moo tax ñu naan gaañe teqalikoo nañ ni péncam Saba yi, noonu la ñu teqalikoo. Yàlla ne yemuma foofu de, bi ma tasee mooma pénc lan laa fa wuutal? Yàlla ne ma wuutal fa garab goo xam ne ku ko xam-xam garab gu bon. Mu ne nguy sigar laa fa indi ak déem bukki. Yooye ñëw mujj di fa sax. Xam nga nguy sigar moom ñu dëkkee Jolof ak ca kaw Njàmbur ñoo koy xam. Fu tàng, fu bari saxaraa, beeñ wow koŋ, foofu rek lay nekk. Te moom bu nooree day tey xëpp, yore tontur yu xonq cuy, mel ni guy gu ndaw, fekk ndawut, mag la, noonu lay toll. Looloy nguy si gar. Bu dëkkul Jolof ak atraaf Njàmbur ne doo ko xam. Moom garab gu doy waar la, ci bekkoor lay nekk te amul njëriñ. Laa yusminu wala yuxni, kenn du ko lekk, kenn du ko naan, dafa weex xat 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 ba doy waar. Tax na ba kéwél sax boo ko reyee mbaq gi da nga koy sànni, ndax kéwél yi bu nooree dañuy jam seen béjjén ci nguy si gar di ko mar. Tax na mbaq kéwél ku ko lekk dal di faatu, kenn na du ko lekk, sànni rek. Yàlla ne loolu laa fa wutal. Loolu lay wax ne laqad kaana nekk na li Saba, ñeel waa Saba yi ca Yaman, fi maskanihim, ca seen dëkkuwaay ba, ayatun kawtéef. Jannataani, amoon nañ ñaari tool, an yaminin bi ci ndeyjoor, wa shimalin benn bi càmmooñ. Kuloo lekk leen min rizqi rabbikum, wërsëgu seen borom, washkuru ngeen sant la woo ñeel Yàlla. Baldatun dëkk ngi, tayyibatun bu teey, wa rabbun am ngeen borom, gafurun buy bale. Fa aradu ñu dëddu lànk. Fa arsalnaa ñu yónni alim ci ñoom saylal arami, yolnde ba, yolnde bi nga xam ne aji am kattan la mu. Yolnde bu am kattan boobu mooy saylul aram. Ñu dal di ko yónni ci ñoom, mu dal di ñëw. Ba yolnde ma ñëwee, dal di yàq foofale. Wa badalnaahum, ñu wuutalal leen bi jannatayhim, seen ñaari tool yi ñu amoon, ñu wuutalal leen jannatayni, ñeneen ñaari tool, zawatay uklin, yu am aw ñam, xamtin wu weex, dégg nga, wa aslin ak nguy sigar, borom meññeen mu weex xat, wa aslin mu ne mooy nguy sigar, wa cheyin ak dara, min sidrin ci déem bukki, xalilin bu tuuti, du bari sax far. Zalika loolu jazaynaahu mooy liñ leen fayee, bi ma kafaroo ngir li ñu weddi woon. Wa hal nu jaazi ndax danañ fayante ilal kafoor lu mooy aji weddi. Wa jaal naa ñu def baynahum seen diggante, wa baynal qura ak diggante yeneen dëkk Yaman ya, li nga xam ne baarak naa barkel nañ fiyaa quran ay dëkk zahiratun yu feeñ, wa qadar naa ñu dogal fiyaa ci dëkk ba sayrab dox. Ba tey boo demee waa Makk, boo demee Makk waa Yaman a fa fees. Booy takk ak buum Yaman yi moo lay takkal, booy yenu ñoo lay yenul, booy gas ñooy gas, booy looy def rek ab Yaman yi koy def, ndax seen ab dëkk moom Yàlla nee na maa fa dogal ab dox rek, siro fiha layaaliya waaye yaa man ak fan aminin ñu di way wóol. Qadar naa fiha sayra. Docteur Haykal nee na benn journaliste la bu mën a bind te mën a xas. Dafa dem Yaman ba ñëw, mu ne mu bind ci Ahram, mu ne yaakaar na ne bu fekkoon ne tey Yàlla delloo si na fi yonte Yàlla Shuaybu, wala Yàlla delloo si na fii tey yonte Yàlla Moussa ma demoon Shuaybu ak Shuaybu ma fa dëkkoon, fu mu dem ci bilaadul arab dana ko fakk ba mu des Yaman, na mu ko bàyyi woon rek la mel, mooy avancé wut. Ndax bi Yàlla waxee ne qadar na fiya sayra, mu ne loolu lañ fayee waa Sabay. Loolu moo taxoon Muawiya ibn Abi Sufyaan dal di wax waa Yaman, gis ko dëkk Yaman ne ko: "Yow Yaman nga dëkk?" Mu ne waaw. Mu ne: "Yéenay waa Sabay?" Mu ne waaw. Mu ne: "Yéen a gàttum xel. Waa ji, waa Yaman yéen a gàttum xel." Waa ji ne ko: "Waaw, ana maag yow kan la ci maamam doon wax naan: Allahuma in kaana haza huwa alxaqu min indika famtur alayna?" Mu ne: "Ah, loolu de sama maam a ko waxoon fii ci mag." Mu ne: "Kon yow la sa maam gën a gàttum xel, ndax ñun suñ maam bu tooñee it tooñu toon Yàlla toll noonu, yéen nag yéen a tooñ Yàlla ba naan Yàlla bu fekkee Muhammad wax dëgg, yal na ay xeer taw ci suñ kaw." Xaaloo ñu nga naan: "Rabbana, Yàlla, baa'id, yal na nga soril, bayna asfaarina, diggante suñuy tukki. Wa zalamu, tooñ nañu, anfusahum, seen bopp. Fa jaalnaahum, ñu mujj leen, ahadisa, ñu di ñu ñuy waxtaanee. Wa mazaqnaahum, ñu ñeppati leen, tasaare leen, kulla mumazaqin, gépp ak tasaare ak ñeppatiku. Inna fi dalika, ji nekk la ci loolu, laayatin kawtéef, li kulli sabaarin, ñeel bépp muñaakoon, shakurin, ku di kuñ sant. Wa laqad sadaqa, dëggal na, alim ci Iblis, zannahu, njortoom, fa tabi'uhu, ñu topp ko, illa fariqan, lu may kure, minal muminina ci.